Ñu doon mbëkki moo daal di suux ca Ngasobil, nekk ci diwaanu Mbour. 12 néew gis nañ ko, lupp 30 sowe ci. Dañuy dem foofu lay ca Ngasobil, fekk fa ndaw lañ toggal ci Mbour, Ndeye Mati Dieng. Ndeye Mati, ñu ngi lay nuyu.
Lan ci jóg, maa ngi lay fay.
Mbir yi fu mu toll waxtu wi, lan nañ ci mën a jàpp?
Waaw, waxtu bi li ñu ci jàppoon ci suba ba tey moom moo ci nekk, mu di benn gaal boo xamante ne dafa suux ci plage bu Ngasobil, 12 ñàkk ci seen bakken. Loolu mooy bilan provisoire bi nga xamante ne moom lañ ci amagum. 31 daal di ci mucc. Ci 31 yooyu nag am na ci benn xale. Ñoom nag ñu ngi nekk ay ñoo xamante ne ay sénégalais lañu, ay Gambien ak it ay Guinéen. Donc ñoom ñoo ngi ci brigade de gendarmerie bu Joal, ñu leen di toppatoo njoogu, di leen defaral ñu lekk, ndax boo leen xoolee ci seen kanam da ngay xam ni dañoo sonn. Donc loolu mooy li nga xamante ne moo am. Gaal gi nag, ñun biñ fa demee ci gaal gi nga xamante ne moom moo suux, ñu ngi fekk ñu ngi ci bind Chérif Aïdara, moom lañ bind ci gaal gi. Ñu ne lu war a tolloog 200 nit ñoom ñoo ci nekkoon. Mu ngi jëlee départ samedi benn village bu tudd Diamaguène, nekk dans les nekk njoogu dans les îles du Saloum. Foofu la gaal gi jóge. Donc ñi nga xamante ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, seen corps ñu ngi ko yóbbu ci morgue bi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci mucc jamono ji, comme ni ma la ko waxee, ñu ngi ci brigade de gendarmerie bu Joal.
Lu jëm ci kilifa yi, autorités yi, ñoom jamono ji nan nañ taxawee ci mbir mi?
Waaw, bu dee ci fi nga xamante ne foofu la ñu nekk, xamal nañ ñu ne premier adjoint au maire, su ma juumul, mu ngi leen di defaral ay añ ngir ñu mën a lekk. Loolu daal la ñu gisagum au delà de dispositif sécuritaire bi nga xamante ne gendarmerie teg na ko ngir toppatoo leen. Amul nag benn convoyeur wala kenn koo xamante ne moom la ñu jox seen xaalis ku ñu jàpp. Am na ci tamit ci kenn ci ñoom ñu déggee kuñ ne moom 400 000 la fay. Donc kon ñu mën a jàpp ne gaal gi ñu ci yéegoon ay entre 400 000 jëm kaw wala tamit lu ko gën a néew moom la ñu fay ngir mën a dugg ci gaal gi ngir dem Espagne. Ñu ngi jógee nag ci ay gox yu bëri, ndax nee na ñii ay côté Ziguinchor la ñu jógee, ñii ay village yu nekk Gambie, ñii ñu ngi jóge Sénégal, ñii ñu ngi jóge Guinée. Donc ñu ngi jóge ci ay dëkk yoo xamante ne dafa wute njoogu.
Ah, jërëjëf Ndeye Mati Dieng. Mu nekkoon Ndeye Mati Dieng, ndaw lañ toogal ca Mbour, en direct kon ci jëye jooju xew ca Ngasobil, ay nit ñu jëloon gaal pour mbëkki, gaal ga suux, 12 ñàkk ngum seen bakken, lupp 30 sowe ci. Daañu ci àndaat ak moom ci neen xibaar. Ay jëye jooju nag duglet saa su ne gaal gu yebi nit ñuy mbëkki suux, tax sax ba ñi nga xam te ni ñooy kuréel yi ci yëngu di woo nguur gi ñu xool naka lañ fexe daal ba ndaw yi daañu leen mën tey am ci luñ jàpp fii ci biir réew mi. Awa Mbaye.
Géej gi jëlati na ay bakkan ci ay ndaw yu bëgg a tukki. ONG Horizon Sans Frontières gis ne lajj la ci façon bi ñu bëgg a xeexee bile phénomène nga xamante ne boobu ba léegi lépp lu ñu tekk di ay saafara joxewul dara.
Damay wax ni sax bépp néew bu nu retrouver rek, dama jàpp ni tey c'est un échec collectif pour nous tous. Ce nouveau drame nag dafay révéler encore une fois rek l'échec des politiques actuelles bi ñu jël comme réponse contre ce fléau. Que boo xoolee politique actuelle yu ñu jël yépp, li muy xeex mooy les conséquences et non les causes profondes.
Boubacar Seye di njiit li ne tey faaw ñu soppi doxalin ak ni ñuy xoolee ngir lépp lu ñu mën a teg rek ci xeex bi mu mën a indi saafara bu jariñ ñëpp.
Et tant que nag on n'attaque pas les causes profondes, mooy chômage, précarité, absence de perspective, boo xoolee mbir mi du fi mus a jógee, day gën a yokk rek, surtout contexte bi ñu nekk tey, un contexte de précarité dans nos pays. Moo tax il est urgent tey ñu changer aussi doxalin pour plus d'efficacité, parce que tout simplement immigration clandestine tey dafa war a nekk un défi collectif boo xam ni dafay laaj des solutions structurelles, humaines et durables.
Otra Africa di beneen ONG bu yëngu tamit ci wàllum xeex immigration irrégulière, tukki ci lu jaarul yoon. Souleymane Aliou Diallo ne xupp ak ay daan boobu ba léegi jurul dara, xale yaa ngi woy di jël géej gi bëgg a dem Europe. Tey faawu ñu xool lu gën a organiser, gën a jub, ñu teg ko ci kaw taabal bi.
Ay jàngat yu wér wone na ni que sunu ay doom dañu bëgg a dem te du tënk leen, téye leen si mooy tax mbirum mbëkk bi saafarawu. Ñun li ñu wax lu koy mën a saafaral mooy ni que tey wér na ni xale yi dañu bëgg a dem. Nañu xool, ñëpp a mënuñu dem, nañu xool lan la ñu mën a teg, jàppale leen, accompagner leen ba nga xam ne dem bi day nekk dem bu baax, dem bu lew. État na fexe wut benn agence, na wut benn structure état boo xam ne xale bu bëgg a dem, bu yaakaar ne war na dem, na dem foofu bindu. État xool nan la.
Koy accompagner. Loolu mooy delloo siwaat yaakaaru xale yi ñu tegu si yoon bu jub bi.
Ñiy yëngu ci wàllum xeex tukki bi jaarul yoon di immigration irrégulière ñi ngi continuer di wax, tàyyiwuñu lépp rek. Dañoo bëgg ñu teg plan boo xamante ne dañ koo xalaat ba mu leer, boole ci képp koo xamante ne mi ngi ciy liggéey ngir ñu dakkal ndaw yi ñàkk seen bakkan ci géej gi.
Awa Mbaye, 1h tegal 7 minute ca Xodoba Xinin nekk ci Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di koppar yi nga xam te ne moom la nguur gi doon wut ngir nag dugal ko ci doxalinu réew mi. Ñu doon woon nag bi yoon lu toll ci 400 milliards, 400 milliards. Ci xibaar yi mujj nag, liñ ci am moo di ne app gi nga xam te ne bërki démb la waroon a jeex, 22 fan ci weer décembre, dañ ci yokk 4 fan. Kon 26 fan ci weer décembre bi lañ koy mujj tëj. Neneen li ko waral moo di ne dafa am ñaari investisseurs yu am solo yoo xam te ne dañ bëgg a dugal seen loxo ci mbir mi, wante nag sukkandiku ci xibaar, koppar ya moom mët na sekk. Loolu nag, ki nga xam te ne mooy Seydou Bokoum di économiste gëm ko. Moom li mu gëm moo di ne 400 milliards, 400 milliards yi des na lu mat, wante dina mat ci fan yi ñu dëgmal, lépp dina yemb. Ñu déglu ay kàddoom, moom docteur Seydou Bokoum.
Léegi loolu mooy li que rek ni que ñi ngi xaar pour xaalis bi nga xam moom la ñuy dajale pour mu mat. Yaakaar nañ ni que kii ak kii bu ñu ñëwee dina mat. Masalan tey ñii jënd, kii ak kii, kii jënd, am ñu la ne ah, man de dinaa jënd ci 4 fan. Kon mooy tissu yi jeex na, mooy ne am na ñoo xam ne jël nañ tissu yi waaye joxe bu ñu xaalis.
Kon loolu li muy firndeel moo di ne 400 milliards yi ñu wax matagul complètement, am lu des wuuteeg liñ ne 400 milliards yi mat na ba noppi.
Lan la ñu war a jàpp ne que am na ñu ko jënd ba pare mais fayaguñu. Booboo gën a jub nga ne matagul, parce que xam nga nit bu la ne teel ma, kooku day jënd. Loolu lañ ko war a mën déggee, mais du buñ ko déggee naan rek dañuy juum. Xam nga tey jii ngay jaay say piis, am piis yi di ko jaay, ñu fay 30 30 30 36 yi, mu def quatre piis nga jar na ba pare, waaye xaalis bi duggagul. Noonu lañ ko war a déggee. Dina yemb wala amu ngo.
Léegi wax nañ ne li waral ñu yokk délai bi moo di ne dafa am ñaari investisseurs yu mag yu ñuy xaar ñu souscrire. Est-ce que du ne investisseurs yi yor seen xaalis ñoo war a taxaw souscrire, mais pas nguur gi di dem seen ginnaaw di leen di xaar ci APE bi?
Léegi xam nga Sénégal moom mooy leb, mooy ne que mooy jaay ay coupon. Waaye léegi nit ñi bu ñu nekkee fin d'année tam dafa am ay yu bëri dañuy calculer. Xam nga boo ko bëggee comprendre rek, presque marché luuma la. Ñëw naa ci luuma bi indi samay marchandise, nit ñi jënd liñ ci soxla. Am ñoo xam ne dañ naan ah, bàyyi ma def yëfu bawol bawol, su ma wàccee dina wàcc, su wàccee nag ma doog a jënd, wala mu xoxotal ko ne ko ah, te lii daal baaxul. Gars yi ne ah, baaxul, mu ne waa comme que baaxul, xaaral ma yokk tuuti. Principe bu luuma boobu mu am ci sur le marché financier. Ay nit rek koy def, dañ koy def ci benn ay méthodologie langue boo xam ne tubaab ak ay principe financier, mais comme ni luuma di demee lay doxee, luuma kese la. Loolu la quoi.
Mu nekkoon Seydou Bokoum di économiste, nekk tam vice président bu LAREM, di laboratoire bu nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Des ba léegi ci wàllum koom ak tournée économique bi njiitu réew mi di amal ca Casamance, mi ngi koy wéyal ci àllarba ji nag. Tey ji ci ngoon nag war na teg nag xeer wu njëkk bu tali bi war a dox diggante Ziguinchor ak Cap Skirring. Démb nag teg na xeer wu njëkk bu li nag bu Ziguinchor, di daara excellence yi nga xamante ne war na am foofu la ca Ziguinchor. Ñu war ko def nag ca Sendoni, nekk ca commune bu Adéane. Njiitu réew mi nag wax njëriñu école yu ni mel ci wàllum njàng mi jëm ci kanam. Ñu déglu président Bassirou Diomaye Faye ci micro Lamine Ba.
Teg nañu fi xeeru bu njëkk ci lycée Nation Armée pour la qualité et l'équité, muy LINAC de Ziguinchor, fii ci commune Adéane ak ci village Sindone. Day wax ne première pierre bii ñu posé nekkul pour ñun rek ñëw tabax beneen école ni yeneen école biir Sénégal, waaye dafay jëmal suñu gis-gis ci ni ñu war a former suñu jeunesse yi. Mu am ñaari mbir yoo xamante ne dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Xam nañu ne niveau élèves yeeg étudiants yeeg mu ngi wàcc ay at a ngi nii, ay facteurs yu bëri ñoo ko waral, waaye constat boobu rek du suñu cër. Suñu cër mooy naka lañ ciy remédier, naka lañ koy saafara. Ni ñu tabaxee lycée yii, jëmal ko déjà sur le plan infrastructurel, maanaam ni bâtiment yi mel, ni dëkkuwaay bi mel ci biir, ak ni ñu tëggee programme bi lënkale ko diggante éducation nationale ak armée bi, dafay wone ne que li ñu bëgg a tabax dépassé na rek citoyen boo xam ne dañ ko jox jumtuwaay ci xam-xam, waaye dañ koy def un citoyen patriote engagé, prêt à servir, koo xamante ne il est prêt au sacrifice pour que Sénégal taxaw, kuy fàtte boppam pour taxaw askan wi, kuy fàtte boppam pour di xalaat Sénégal.
Mu nekkoon président Bassirou Diomaye Faye. Tey ji sa suba dem na sax nemmeeku ji archevêque bu Ziguinchor, Jean-Baptiste Valter Manga. Nga rafetlu nag ñëw ku njiitu réew mi foofu lay ca diwaanu Casamance, wax tamit ak feddali taxawaayu église bi di jàngu bi ngir jàmm ji sax foofule ca diwaanu Casamance. Nee na nag firnde li mooy plan Diomaye Casamance bi nga xamante ne président Bassirou Diomaye Faye taxawal na ko fa. Moom président Bassirou Diomaye Faye sax la ñuy des ci wàllum politique, jamono joo xamante ne moom mu ngi ca Casamance, premier ministre Ousmane Sonko mu ngi fii ci Dakar, àndul ak moom. Rax si dolli ay avocat premier ministre sax bërki démb yëkkati nañ waat coowal atte diggante Mame Mbaye Niang ak moom Ousmane Sonko. Leneen lu ci bees moo di ne waa coalition Diomaye président nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye moo ko jiite, ñoom nag seenu mbàkkaan noppi na ba sax ñi ngi xaar léegi inauguré ko. Yooyu yëpp na di wane réero wala féewaloo gu am diggante ñoom ñaar ñooñu di président Bassirou Diomaye Faye ak premier Ousmane Sonko. Gëstu Mohamed Ali Ba.
Tournée kii di président de la République ca Casamance sans son premier ministre, loolu rafetul ci image réew mi. Lool la kii di Malaw Kanté wax. Moom nag analyste politique la, jàngalekat philosophie ci université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Baaxoon na ñu génn ne rek moo xam ndax communication primature lay doon wala présidence, ñu génn yu waral gunge bi amul. Wante moom premier ministre bi njëkkoon a génn wax ni wax dëgg Yàlla na population yi génn accompagner président bi ak yooyu. Doon na gën a rafet ñu gisoon ko ñu ànd ak njiitu réew mi nekk ci wetam taxawu ko. Léegi nag du ñàkk ni ñoom ñoo ko organiser noonu, mais baaxoon na tamit ñu communiquer dans ce sens, gën a leeral askan, ndax lu mel nii bu amee kenn ku nekk mën na am nooy xalaate, mën na am nooy gisee, wala sax dina gën a alimenter rumeur yu ñuy wax ci seen diggante que ni dëgg-dëgg dañuy réconciliation de façade la rek.
Assane Samb moom beneen analyste politique yokk xar mi karaw.
Maanaam ñàkk juboo gi, ñàkk ànd gi.
Pour moom, Diomaye ak Sonko dañuy rafetal nii rek, waaye ku nekk léegi topp na yoonam.
Contexte bi la, xëy na ñàkk juboo am na. Surtout que président di déplacé wu ci fiefam, mu nga xam ne mooy këram, mooy dëkkam, mooy fa la cosaano. Doon nañ xaar moom mu def ko, waaye comme defu ko nag, dañuy wane ni contexte bi rek la.
Assane Samb yokk ni le fait que Diomaye dem ba Casamance fief man Sonko di fa commencé liggéey, daa bëgg empêcher ñi koy critiquer ni dafa incompétent, mu won leen ni su incompétent en tout cas commencé na liggéey bi par Casamance, dëkku premier ministre.
Sur le plan politique aussi am na ay divergence comme ni ñu ko waxee sax. Loolu moo traduire le fait que le président jël ay responsabilités fi nga xam ni xëy na premier ministre moo ko waroon piloté, moom mu taxaw wane ni effectivement la mu dige woon moom mu nga ca nekkul ci politique politicienne.
Assane Samb yokk ni boo moyul ci fan yu ñu jëm, président dina créer mouvement politique ngir aspirer képp koo xamante ni bëgg na jàppale président de la République, ndaxte tey jii Diomaye président am na siège. Loolu lu am solo la ci wàllu interprétation divergence diggante premier ministre ak président de la République.
Mohamed Ali mu baax des ba léegi ci wàllum politique ak waa APR yi wéy di taxawal seeni secrétariat exécutif ci département yi. Ca diwaanu Fatick def nañ lu ñu mel. Ñoom nag nee nañu taxaw nañu tembo ngir nag élection locale yu 2027 ak tamit élection présidentielle yu 2029. Ci élection locale yi sax, mairie bu Kaolack, ki nga xamante ne mooy Abdourahmane Ba ne bëgg na ko. Moom expert politique publique bi de fësal nag programme bu mu tuddee Big Five. Ay kàddoom ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Jóg jot na. War nañ arrêté taf yëngal. Kaolack taf yëngal mënu ko yore. Loolu moo tax ma ne damay ñëw nekk candidat à la mairie de Kaolack, indi xarañteef, indi xam-xam ak yoo xam ne nu ñu développé Kaolack. Mairie kese mënul développé Kaolack, il faut mu liggéey ak état, il faut mu liggéey ak secteur privé. Moo tax ma ne taxe yu ñu am Kaolack mu du ñu nekk diggante 3 milliards ba 4 milliards. Dëgg-dëgg loolu mënul sax defar benn koñ ci kaw. Boo defaroon ay assainissement bu sérieux, Kaolack war nañu liggéey pour emprise am yokk, mooy aéroport, port, agro industrie, ubbi assainissement bi, defar ko, dénk ko ay privé, ay contrat de performance. Bu ñu ko buggee def, dañu war a renégocier l'emprise de Kaolack, dañu war a changer règle décentralisée, jox mairie plus de capacité de négociation, capacité à recourir à l'endettement concessionnel, capacité à mobiliser des partenariats publics privés. Mënuñu toog rek ay bureau Dakar yi nga xam ne c'est climatisé, di bind ay kayit, di sànni, di def ay fax, di téléphoné. Loolu defarul dëkk, defarul pays. Il faut ñu changer paradigme. Kaolack carrefour la, te liy jaar ci pays yëpp Kaolack lay jaar.
Ay façon maire yu bees, ay liggéey yu bees yoo xam ne yooyu la ñu yëkkati.
Nekkoon Abdourahmane Ba. Des ba léegi ci élection locale yi ak keneen kii di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, moom njiitu parti bi nekkal fi askan wi, ne dafa bëgg tam maire bu Touba. Nee na nag maire ba fa nekk liggéeyu fa dara. Ay kàddoom moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci micro Pape Mbaye Diaw.
Dinaa nekk candidat mairie bu Touba élection 2027. Bu neexee Yàlla dinaa nekk candidat. Candidature boobu nag dinaa ko teg ci ndigal, parce que sëriñ bi mooy joxe, waaye am naa sañ ñu bëgg te dinaa laaj, bu ma laaj daan ma jox, parce que doomu Touba laa. Ndax jàpp naa ni ma leen dimbale woon ci Assemblée nationale, noonu laa bëgg sowe leen waa Touba ci jafe-jafe Touba, yor commune Touba bi incha Allah. Jàpp naa ni ñi ko yore mënuñu koo yor. 2017 bi ñu ko yoree ñoom, foofu lay tàmbalee, jox nañ leen 4 milliards ak 500 millions. 2018 jox nañ leen 4 milliards ak juróom-ñett ñeent ak juróom-ñett téeméeri millions. 2019 jox nañ leen 5 milliards. 2020 jox nañ leen 5 milliards ak 300 millions. 2021 jox nañ leen maanaam 5 milliards ak 600 millions. 2022 jox nañ leen 5 milliards. 2023 jox nañ leen 5 milliards ak 800 millions. 2024 jox nañ 6 milliards. 2025 jox nañ 6 milliards. Milliards yooyu yëpp boo calculé mi ngi nekk 42 milliards 820 millions, te defuñu dara biir dëkk bi, defuñu dara. Taxaw na engagement ku ma setee àgg dinaa jaar sa kaw, parce que sëñ Touba moom rek laa si bëgg liggéeyal. Suñu diggante ak ñi fi nekk, maa ngi wax ak ñoom, mais tëlu yàqu si nekk du dëkk bi war nañ koo defaraat. Ndox mu neex mi war naa am Touba. Ndaw ñi war nañoo am liggéey. Jigéen ñi war nañoo am ay financement, te fii may wax ak yow defagul ko. Loolu nag bëgg naa nu mu gën a gaawee nan dugal Touba pour jigéen ñi ak ndaw ñi pour ñu mën a liggéey.
Mu nekkoon Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di njiitu parti bi di nekkal fii askan wi foofa ca Touba. 1 heure tegal 16 minute te Janaatul Maxwa ak Madiana.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci leneen jëm nag ci wàllum wér-gu-yaram ak hôpital bu Kaolack, hôpital El Hadji Ibrahima Niass, jànkonte ki jafe-jafe, rawatina nag spécialiste yoo xam te ne daañu mën a faj askan wi. Tax nag ba ñi nga xam te ne ñooy kilifa yi di jéem nag seen kéemtulaay kattan ngir daal di saafara jafe-jafe yooyu, waaye itam fexe ba nit ñi buñ ci ñëwee di malaat yi ñu mën leen toppatoo ni mu waree. Fatou Mbow.
Ngir gën a ñoŋal lii di plateau médical bu hôpital régional bu Kaolack, directeur bi di Ousmane Gueye nag di sàkku ñu gën a gunge personnel bi, waaye it yokkaat ressources humaines bi ngir gën a wuyu soxlawu patient yi.
Établissement bu Kaolack, premier jafe-jafe bi d'abord personnel bi, ndax dañu soxla davantage personnel étatique qualifié, ay médecins yoo xam ne médecins yu mag war a ñëw pour ñu mën leen a jàppale, ndax bu hôpital waree fay ay médecins dafay xaw a métti, xaw a cher. Beneen bi itam dafa am personnel bu bëree bëri boo xam ne yàgg nañ fi def lu mat ay 10 at ba 15 at, te vraiment condition yi ñu nekk ci seen i contrat demul.
Direction générale bi nag di xamle ba tey màggetaayu yenn ci ay bâtiment yoo xamante ne mu ngi daal di ëmb yenn ci ay services spécialisés, tax ba muy sàkku ci autorité sanitaire yi ngir ñu gën koo yeesalaat ba mu méngoog jamono.
Lu ñu aménagé hôpital bi, defaraat ko, ndax hôpital boo xam ne mën na 100 at, bâtiment bi suñu gauche rek 1922, te foofu la médecine nekk, médecine ci biir, gastro ma nga ci biir, gastroentérologie, wàllu neurologie, dégg nga, ak centre de dialyse, muy bâtiment yoo xam ne dafa laaj defaraat.
Donte ne ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe, hôpital bi nag daal dinay amal ay résultats yu mucc ayib ci service bu maternité. Lu ëpp ci 900 accouchement daan nañ koy amal ci benn weer, naka noonu tamit prise en charge yenn ci ay feebar yu dul wàlle, buñ sukkandikoo ci kàddu directeur bi le hôpital la.
Benn weer ñu dem ba ci 900 accouchement ak 23 yoo xam ne am nañ fi doom, te loolu yëpp ñetti gynécologue ñoo ci doon góorgóorlu ak lu tolloo ay 19 ci ay sage-femme. Day wane taxawaay hôpital, te bu ñu tuddee maternité rek échantillon la.
Célébration arbre de Noël doomu personnel yi nag nekk na ab prox ndoll ci direction générale bi ngir bu sàkku ci biir hôpital régional mu nekk niveau 3. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow. Des ci Noël, ñi koy màggal suba, fête boobu nag di mandargaal juddu ko Yesu Christa. Ñi nga xam te ne nag ñooy njabootu catholique yi di koy waajal bu baax a baax ngir lépp nag neex ci fête bi. Reportage Ibrahima Kexa Mballo.
Waaye temps yi bàyyi woon ci kii bi rek dafay guddee, xam nga.
Ñu ngi fii ci famille bu Diattacounda, ñuy ab famille chrétienne bi baaxoo lool màggal fête bi ñu duppee Noël. Ñi fekk mu toog ci ab canapé di xool liggéey njabootam tàmbali ci décorer kër gi. Gilbert Diatta ngi xamle ni ñoo ngi ci préparatif yi bu baax a baax.
Ok, comme at bu nekk lu mu bu jotee rek. Dañuy amati jàmm, il faut ñuy jéem a naay sal noonu.
Pour mu rafet nii la daa dara amul, mais nañuy jéem rek. Waaw, mu xaw a tane. Waaw, defe naa moom la ñuy séntu nii day ñëw baax, day ñëw baax, incha Allah. Commencé na xeeñ de. Waa ginaar yi nag seer nañu de. Gaa yi 4000, ay 4000 la ñuy wax ginaar yi. Pour le moment daal fii ba ngoon guddi gi ak suba si suba, ah, bu dara gën a feeñ rek nañ ko kii.
Mimi mu war a am lu toll ko 30 at, yamamaay lool te sol ab pull bu xonk ngir mucc ci seddaay bile. Daanaka lijjanti na lépp lu jëm ci wàllu légume ak yéeni xeetoog. Bu ñu sukkandikoo ci moom, njëg yi yomb na, waaye kilo pomme de terre bi moom dafa jéggi dayo.
Ndugg bi seerul de, léegi dafa wàññeeku bu baax. Xanaa pomme de terre yi kese moo seer. Ay kilo bi 900 la. Ay kilo soble liibar. Soble bi. Waaw, mooy liibar bi mooy 250, léegi daa wàññeeku. Diwlin bi ay 30, walaat bi mooy 300.
Bu amee ku gis boppam ci fête yile, mooy ndawal peintre bile ñi fekk muy peintre ak i décor biir kër gi. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ci waxtu Noël yi day gis boppam bu baax ci métier bi.
Waaw, jamono yi fa sànq yaa ngi ñëw ndànk ndànk quoi, macha Allah quoi. Fête bi waaw, sëñ, waaw, ñu ngi koy tàmbale de, ñu ngi koy tàmbale moom. Waaw, di xaar guddi gi dem mees. Waaw, ñaan suñu borom at bu bees bi ñuy waaj a dugg nii. Waaw, mu nekk at boo xam ne at bu barke lay doon quoi. Dépassé waaw, non, seer na, seerul quoi, mais comme que suñu borom mu ngi ñu koy jox rek. Waaw, ñu ngi sant Yàlla quoi.
Noël di ab bisub màggal juddub Yeesu Krista, muy ab événement bu màgg ci chrétien yi li ci mel ni famille Diattacounda.
Ibrahima Kera Mballo di ñaanal catholique yëpp Noëlu jàmm. Daaneel ak tiis bu dal ci kaw ñi yëngu ci musique ci Sénégal ak génn àdduna Ibrahima Seck, ñu gënoon ko xam ci turu Jari bu ñuul. Moom nag biig la génn àdduna ci hôpital régional bu Thiès gannaaw feebar bu ko tëraloon. Jali bu ñuul nag ñu ràññee woon ko lool, moom ak Fatou Mbaye soxnaam, ci way yu mel ni Jali bu ñuul wala bokk mbéri. Dañuy déglu seede manager am Pathé Seck, mu wax ne Jali bu ñuul nekkoon na koo xam te ne ku baax la, ku leen dimbali doomu aadama yi. Ay kàddoom ci micro Cheikh Anta Diop.
Mu doonoon artiste bu mag, dem na nag avec dignité, ndaxte buggul woon sax vraiment, metti woon na, mais buggul woon ku ko xamal. Dem na si dem bu rafet, ñu ñaanal ko Yàlla xarale ko àjjana firdawsi. Li ma mën a wax ci moom ci way moom mooy que ni Jali doon na icône boo xam ni waayam yëpp dafa am sens. Djibi Diagne moom parent doonoon ko doon Cees waa bu ñëpp xam, ku social trop. Jali daa mos a ñëw hôpital di fi seet malade, salle bi mu nekkoon fekk Djibi Diagne moom parent dafa jaar di dimbali nit ñi, di leen joxal dundal ay, di leen jëndal ordonnance, ñu hospitalisé, mu leen di jox ñuy faj si faju. Waa hôpital bi, malade yi di ko gërëm. Si la moo tax mu way Djibi Diagne moom parent. Voilà, ba mbiri tamit boo xoolee, c'est une histoire boo xam ni mi ngi koy raconté ak jabaram, ñu koy boo xam ni mbiri ku mu xamoon la bu yàgg. Waaw, ba yaakaaroon ni moom la nag, moom lay takk, naka te Yàlla du kooku, mu jox ko Faat Mbay. Moo tax way bi ñoom ñaar ñu koy joxante la, ma may ma may ko mbiri, ndax àdduna amul solo. Léegi nag grand perte nañu, waa Sénégal perte nañu artiste bu mag. Xanaa di ko desal mooy ñaanal ko Yàlla xarale ko àjjana firdawsi.
Mu nekkoon Ibrahima Seck. Jali bu ñuul génn àdduna kon bii ko tey jii lañ koy jébbal boromam ca Touba, di koy ñaanal Yàlla woy fa suuf si kawam te xaru ko àjjana.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Xibaar yi dañ koy door ak Burkina Faso ak ki nga xamante ne nag mooy président ba di Ibrahim Traoré. Moom la ñu tabb ci njiitu AES, di kuréel gi nga xamante ne ñetti réew yi di Mali, Niger ak Burkina ñoo ko seq.
Démb la woon mandat bi nag benn at la. Capitaine Ibrahim Traoré wuutu fa général Assimi Goïta bu Mali. Dogal googee ñu ngi ko jël ci ñaareelu session ordinaire yu njiitu réew yu AES ca Bamako. Ñoom teewoon nañ ko sax. Ñoom nag am na yenn mbir yi nga xamante ne jël nañ ko dogal yeneen. Adopté nañ protocole jëm ci wàllum défense, kaaraange ak coordination diplomatique ak jëm ci wàllu suqali ñetti réew yooyee. Seeni l'armée ñu boole ñu ne jamono ji mën nañ door nañ seen i liggéey sax, te lii leen gën a tax a jóg moo di gën a ñongal kaaraange gi ca diwaan yooye ak menace terroriste yi nga xamante ne nemeeku nañ ko ci diwaan ga. Confédération bi nag fas yéene taxawal ab ay mbiru boppam, naka noonu logo, drapeau, hymne ak itam ay Passeport ak télévision ak banque AIS ngir gën a suqali diwaan ga.
Oui, Georges, dem ba République démocratique du Congo. Foofu nag lu ëpp 20 néew la ñu gis ca dëkk bi di Kasumbalesa.
Mu nekkee ca province bu Haut-Katanga, 23 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, ñu fekk ñu gis seeni néew ci colline yi ñu duppee set. 22 yi ay góor lañ, kenn jigéen moo ca bokk. L'armée bi ne seeni liñ ci nemmeeku ci ñoom moo di ay torture ak mbir yu bëri yi nga xamante ne daal ëlëm na seeni xel. Population ba ak yi nga xamante ne ñoo di ONG ji yëngu ci wàllu woowee nag ñaxtu ndax kaaraange gi nga xamante ne foofee daal dafa gën a taggatémbe. Chef d'état-major général bu l'armée bu Libye di général Mohamed Al Haddad ak yeneen i kilifa militaire ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab accident wu roplaan ndax bi ñu demee fële ca Ankara ca Turquie. Roplaan boobee nag, épave bi ñu ngi ko gis 40 seconde gannaaw décollage ba. Gouvernement bu Libye décrété deuil national 3 fan, yóbbu itam ab délégation ci Ankara ngir ñu l'enquête ni mbir ma demee. Conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi moom prolongé na ba 31 ci weeru décembre 2026 mandat bu mission bu Union africaine ca Somalie, jeexal itam lépp li nga xamante ne moo jëm ci wàllu mission de transition ba 30 ci weeru octobre atub 2026. Mission bi nag moom dafay jàpp ne ak jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko, moom daal ay jafe-jafe lay dund. Weeru juillet nag ba léegi l'armée bu Somalie, waa mission ba, waa AUSSOM ñoo leen di jàppale ngir ñu def ay opération xeex groupe jihadiste bi di Al Shabaab mi nga xamante ne ma ngay yëngu ca diwaan nga 16 at ngi nii.
Dem ca réewum Algérie, foofu nag projet de loi bu sensible lañ fa war a wote tey jii ci àllarba ji.
Député yi fas yéene càmbar benn loi ba nga xamante ne moo jëm ci wàllu criminaliser colonisation bu France. Ñu jot nag ñu bëri ci jàpp ne boo moyut buñ ko adopté dana gën a yokk jafe-jafe yi dox diggante Algérie ak France. Salimata Aw.
Projet de loi bi, li ko tax a jóg moom mooy daan songu li di colonisation française bi ci diirug 1830 jàpp 1962. Ñoom nag dañ ko jàppee jëf boo xamante ni dangay moom sa bopp. Texte bi liñ ci gis moom mooy ay daanu kaso ngir képp koo xamante ni ma ngay fëgg dënam ca période boobule. Député yi nag ca ndorteelu projet bi di leeral yu ni mel ci juróomi chapitre, li nga xamante ni moom mooy ñaawteef yi ñu def ci diiru ko colonisation bi ak ay torture, yàq ak faat ay nit. Ci noonee itam ñuy laaj France mu jox leen archive yi, lu ci mel na lu jëm ci wàllum essai nucléaire ak zone yi nga xamante ni dafa amoon ay ndell, wante itam taxaw balu ñëpp. Loolee nag moom la ñu mën a teg ngir bépp booloo mën a doog a am. Projet bi nag beesul, ndax moom mooy ñetteel yoon bi ñuy wàcc ci atum 2001 ba léegi. Yëkk a jiitu dañ ko bloqué woon ca régime Bouteflika. Buñ sukkandikoo ci président assemblée bi di Brahim Boughali, ni vote bi ab message la boo xamante ni dafay wane Algérie ni mu fonkee ak yelleefam, wante itam xeex lu jëm ci sacrifice yi nga xamante ne moom la askanam defoon. Observateur yi nag ñu ngi xaar texte ba ñu daal di koy adapté, mu daal di nag am ci wàllum diplomatie ñu yëg ci seen bopp, lu ci mel na ak waa France. Fi mu toll nii nag wax ja ma ngay sulli ay waxtaan yu rëy ak ay werante ca dëkk ba ak fu ko romb.
Jërëjëf Salimata Aw. El Hadj Diogo, foofu la ñu yemale xibaar bi.
Jërëjëf yow tamit, Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, dox ko nag ak li nga xam te ni mooy Coupe d'Afrique bi di wéy. Naka tey jii nag ñuy xaar bu baax a baax match Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire bi nga xam te ni moo jëloon coupe bi, moo yor coupe bi jamono ji. Tey nag lay amal match am bu njëkk, muy dajeek Mozambique. Match boobu nag ci ngoon gi lay doon bu 5h30 jotee, 17h30 lay doon foofu lay ca Maroc. Laata loolu nag am na yeneen ñaari match. Fi mu toll nii sax match bi am mooy diggante Burkina Faso ak Guinée Équatoriale. Mi-temps la ñu toll, 0-0 la ñu defagum comme ñaari équipe yi, Burkina Faso ak Guinée Équatoriale ci mi-temps bi. Kon but amagul ci match boobu. Buñ ci noppee, beneen match mu nar a dox diggante Algérie ak Soudan. Wante nag match bi nga xam te ne moom lañ gën a xaar ci tey mu nar a dox diggante Cameroun ak Gabon, di ñaari réew yu Afrique centrale ni ñoom nag ñoo nar a daje tey jii. Kon bu 20h jotee lay doon, maanaam gannaaw timis.
Des ba léegi ci wàllum football ak ASC yi nekk ca Kaolack mere lool mairie ba, ndaxte ne ni subvention yi mu warloo ak ñoom joxuñu leen ko, di loo xam te nag waa mairie ba wedd na ko. Nee na nag li ñu wax amul. Jamono ci ñu ngi ci liggéey pour jox leen lii di subvention yi. Teewul nag neneen anam yi ñuy joxe subvention yi daañu ko xoolaat lu ko dalee déwén di atum 2026. Dañ ciy déglu Moussa Sène di ki yor jokkoo ko ca mairie bu Kaolack, ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Tey nag, tey subvention yi nga xamante ne ba léegi jotaguñ ko, muy club civil, club civil, te loolu newul ci texte. On mis association sportive et culturelle, ASC, 76 ASC, les huit zones de la commune. L'ODCAV de Kaolack jot nañ seen subvention, jot nañ seen coupe du maire. Ligue régionale yi nga xamante ne mooy football bi ñoo ko jàppale. Yeneen ligue yi aussi ñu ngi leen di woo, parce que am nañ programme te maire pare na pour jàppale leen, parce que dañu seet ne ci fii ci Kaolack am na ci sport yoo xam ne dañ leen tuddee les sports déshérités, maanaam ñi nga xamante ne daanaka amuñ fu wéeruwaay, amuñ ku leen jàppale. Te loolu nag foog tey ñun Pastef la pour que sport yooyu jéem a jóg. Te ñun en tant que commission pare nañ fi mu toll nii ànd ak maire teet sportif yi nga xam ne engagé wu nañ, wóor nañu ne ku leen teg loxo ñu dem jàppale leen. Du caageen ne dañuy joxe subvention ne 10 millions la wala 20 millions la. Amul fenn fu ñu bind ci texte yi ne jox leen 150 ay club civil wala jox leen 25. Subvention aux ASC la ñu wax, te la mairie def na condition boobu mu jeex. Sañ na nag léegi gis sportif yi nga xamante ne pare nañ pour liggéey, teg leen loxo ñu mun a dem. En tout cas ñun ci loolu la ñu woote fi mu toll nii. Du caagan ne rek subvention bu génne ñëpp la ñuy jox. Képp koo xamante ne am nga club civil, muy football, muy basket, muy handball, muy volley, muy karaté, arts martiaux ji en général, muy lamb ji, mairie pare mu jàppale la nga jóge ci loo bi nga nekk mun a dem ci kanam.
Mu nekkoon Moussa Sène di ki yor jokkoo ga ca mairie bu Kaolack. Gannaaw football, ñu wax lu soxal wàllu taekwondo. Ñi ci yëngu nag ca Bambey meex lool lañ def, ndaxte dañoo gis ne dañ leen fàtte, kenn jàppalewu leen. Firnde li moo di ne dojo, maanaam salle amu fa, naka noonu tam matériel ngir ñiy def taekwondo. Tax sax ñiy sàkku ci kilifa yi ñu dimbali leen, ndaxte nee nañ war nañu mën a amal njëriñ réew mi ci su jamono joo xam te ni ñi ngi waajal JOJ 2026 yi war a am fii ci réewum Sénégal. Babacar Diouf.
Ku leen fekk fi ñuy entraîner, da ngay xam ne ñii li ñuy def bëgg nañ ko te ànd nañ ci ak fulla ak fayda. Lenn rek moo leen jafe, moo di li nga xam ne mooy matériel yi ak salle buñ koy defee fii ci diwaan bi.
Jafe-jafe yu bari la am, parce que taekwondo moom Bambey moom yaakaar naa li mu formé si ay champion te amut ay matuwaayam bari na torop, parce que jafe-jafe yi moom foo ko nat weesu na ko. Di ñaan ñi ñu féete kaw, di ñaan autorité yi féete kaw ñu gestu ñu bu baax a baax. Jafe-jafe problème mu matériel, problème mu salle bu ñu entraîné, problème mu sécurité, parce que salle yi ñu entraîné baaxul guddi, baaxul bëccëg, te dañ si dem ak suñuy propre moyen bopp.
Directeur technique national bu Fédération nationale de taekwondo xamle ne loolu day mënta ñàkk ci li nga xamante ni mooy sport de combat bi bu nu bëggee di réussir ci compétition yi.
Waaw, effectivement, parce que Sénégal actuellement dañoo toll ci phase bi nga xam ne ñu ngi nekk ci pré olympique, d'autant plus que les Jeux olympiques de la jeunesse ñi nga koy organisé fii ci Dakar, disons un an juste moo ci des. Et lii aussi dafay bokk ci li nga xam ne dina lañu mun a permettre xale yi fi nekk vraiment di encore gën a découvrir non seulement compétition bi, mais aussi leen permettre encore ñuy exprimer wu.
Ci week-end bi nag, sportif yi nekk ci département bu Bambey ñoo doon amal troisième édition Open Sport Taekwondo. Ñu ngi ko doon amale ci stade Omnisport bi Bambey. RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar Diouf. Mu nekkoon xibaar ñeel tàggat yaram. Yeneen i xibaar jëm nag ci Coupe d'Afrique bi ci kanam lay doon gannaaw xibaar yi ci seen journal de la CAN, ñi ngeen ci ànd ak Pape Malick Diaw.
DSL bi teewal marque yu mag yi di Inco ak Dekakila, seen boutique daj dëpp, le carrefour des choses utiles, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen ni may di ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yu bari xëy tey jàmbarte gaynde football yu Sénégal yi nu wane démb seen digg ak Botswana, dóor ko 3-0. Observateur gis ne deretu xale fa jaar. Nicolas Jackson mi gën a ràññu ko nag ci match bi moom ne attention de, léegi daa màgg, dootul Nicolas Jackson mi nu xamoon. Observateur wax na ci taxawaay bu rafet bu Jacobs, rawatina ci wàllu offensive bi, conge gi ak Sabali. Source aané gaynde yi balayee nanu faxas berkelle ya. Ci yéenekaay bi, entraîneur bi Pape Thiaw ne naam mënoon nanoo gën a dugal yeneen i but te ëllëg nanu gën a liggéey ngir jubbanti gi. Nicolas Jackson, Pape Thiaw ne moom nag dina am plus de confiance ak ñaari but yi mu dugal, ca loolu dina ko arrangé lool ci li des ci compétition bi, ndax faaw muy wéy di dugal. Kalidou Koulibaly it nangu ne am nanu yu doxul yu nu waajaloon ci match bi, kon faaw ñu defarwaat, donte ndam la nu ca génnee démb. Laas moom jàpp ne gaynde yi lekk nanu berkele ya. Yéenekaay bi wane na taalu Sadio Mané muy jaajëfal Jacobs ginnaaw bitam. Le Point Actu gis ne Sénégal deful lu may gën a dëgëral toogaayam ne favori ci CAN.
Bi enquête jàpp ne gaynde yi dugginu buur dëgg la ñu duggee ci jongante yi. Nicolas Jackson ak Chérif Ndiaye la gis ne ñoo def job bi, waaye équipe la mën ne ca ginnaaw di puus. Papa Thiaw ci yéenekaay bi di rafetlu sérieux bi ay xaleem wane. Tribune Sport ne départu gaynde dëgg la ñu def démb ca nag ab artu la ci adversaire bay ñëw di RDC. Moom RDC sax, Pape Thiaw nee na analyser na leen, jàngat na leen bu baax. Nicolas Jackson mu ñu def homme du match démb, mu ne lu logique la, lu yanu maana. Yéenekaay bi di Tribune Sport ne Sadio Mané nag ak Pape Gueye tax nañu démb nammatunu Henri Camara ki feemam. Record jàpp ne Lions yi assumé nañu seen statut ne favori, taxaw temb ngir nag dali ci kaw RDC. Le Soleil ne gaynde yi fanu diir foofu la, les Lions frappent juste, football nañu ci anam yoo xamante ni boolewuñ ci benn yox yoxi wala lox. Yéenekaay bu ànd ne RDC mi daan démb beneen 1-0, samedi dina xam ne ay kàngam la daje, Sadio Mané ki gaam. Fileeg samedi nag ñu génn kaan bi ca waxtaane koom-koomu réew mi lott lool jamono yi. La Tribune lu jëm ci 400 milliards yi Sénégal doon àbb ci marché bi, ne ba tey coono la ci am ngir matal ko. Moo waral sax app bi nga xamante ni le 20 la woon, dañ ko faf ñoddiwaat ba 26 décembre. Ci jamono yooyu, Point Actu moom mel ni ku naan ñaari kilifa yi kawe ci réew mi di président Faye ak premier ministre am ñu ngi ci xare bu nu waxul ci wàllu agenda. Jamono yu président Faye nekk ci tournée ca Casamance, premier ministre am ne fii ci Ndakaaru jógloo ay avocat am, sulliwaat mbaxi Mame Mbaye Niang akub atte bu ñu bëggaat ñu yaraat ko. Président Faye akub tournéem ca Casamance, Source A ne léegi waxi milliards lay wax ak tabaxu Agropole Sud ak lycée Nation armée pour la qualité et l'équité li nag bu Ziguinchor. Président ne 41 ci milliards yeneen daañ ko yokk ci budget bi ci loi finance 2026 ngir Agropole Sud bi nga xamante ni dañoo bëgg projet bi liggéey yi bar, ndax pôle boobee bu noppee dina jur 14,500 xëy ci wàllu direct ak 35,000 xëy indirect. Lycée bi nag, président Bassirou Diomaye Faye ba tey ci Le Soleil ñu jàng ne teg na doj bu njëkk wa muy li nag bu Ziguinchor, 10 milliards yu tegal la cay dem. Président Sénégal bi fi woon moom président Macky Sall la soxna Néné Fatoumata Tall ci Les Échos di sàkku ak ñëwaatam ci 2029, ndax mu ne Sénégal nam nañu bourse familiale yeeg ndimbalu soxna Marième Faye Sall. Lat Diop soxna si jàpp ne 13 ci weer yi nu ko téye ci kaso bi du lu jaadu, jaarul ci yoon. Alioune Sall woo na ko mu ne mu ñibbisiwaat ndax foofee place am ci njaboot gi. Soxna Néné Fatoumata Tall yëkkati yooyu kàddu ci bi ñuy installé secrétariat exécutif départemental APR bu Guédiawaye. Laas moom fësal président Faye gis ne dafa am doxalinam ca ma nga ca dal ak sago ci lépp, rafetal diggam ak premier ministre donte réeroo yi gis-gis am na, naka noonu wekk di respect suñuy valeur traditionnelle africaine. Yéenekaay bi ne la méthode Diomaye marche. Li marché wul doxul mooy poos yi yu askan week nguur gi yëpp nag. Li ko waral du ñàkk bokk na ci partenaires yi tëwoo làmb seen poos. Le Quotidien ne xëyee tey teg ca misaal 400 milliards yi Sénégal di leb boobaak léegi mu tëw mat. Libération moom xëyee ñaari escroc di njublang yu doon wuyoo ay agent Sonatel ca nekkunu ko benn yoon. Am na sax ñu ne benn jànqub liggéey bu nu nax ci kër, 10 millions njaatigéem la leen jox ndax dañu ko woo gëmloo ko ne ndigalu patron la. Waaye enquête kat yi topp nañ koppar yooyu ba diwaanu Saloum ci jàpp nañ benn njublang bi, ña des xam nañ fu nu ne. Ba tey ci Libération, waaye yu nu fekk ci këram Parcelles Assainies mu doon fees am xar mu mëdd naroon ko jaay ci marché bi, waaye police gàntali pexeem. Sekkee nag njawen bu ci moytuwul dibee ki laxas na ko noonu supp bu tàng ci jamonoy sedd gi, bul xam looy lekk.
DSL bi teewal marque yu mag yi di Inco ak Dekakila, seen boutique daj dëpp, le carrefour des choses utiles, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, El Hadj Assane Gueye lañ ci àndal, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khader ci machine bi, production Abdou Thian, Aliou Ba. Ci kanam tuuti yëgle tàggee ak soxna Aminata Ndaw, waaye léegi-léegi seen journal de la CAN ak Pape Malick Diaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Yéen a ngi koy dégg, mbégte ak mbooloo fu ñu toll, ay millions yi bët di xool, fenn rek la ñuy xool. Ñoo ngi téye suñu noyyi, Afrique yëpp ñu ngi xaar mbi ba jib na. Afrique yëpp ñoo ànd bég, fier lool, booloo di yëngatu, di yuuxu, di tëb, di kontaan ngir spectacle bi gën a mag te Afrique yëpp bokk ko, muy la CAN, Coupe d'Afrique des Nations. Toog leen ci tribune VIP bi janoo ak Canal Plus CAN, benn chaîne 100% CAN. Jënd leen gaaw seen décodeur HD ci 1000 francs donc jaaree ko ci formule access parabole beeg installation bi ñu may la ko, doo fay dara. Te bu ngeen réabonné woo ci seen formule habituelle, dinañ leen may 30 fan ci bépp chaîne Canal Plus. Mbooloo ak mbégte ci Canal Plus, chaîne 100% CAN. Offre bi dafa am mu tëddee, dig daje ci suñuy point de vente yépp.
Aujourd'hui, RIA se réinvente pour toujours vous satisfaire avec le meilleur service. Sa présence dans plus de 167 pays et son réseau de 470 000 points de vente font de RIA le meilleur partenaire pour toujours vous rapprocher des gens que vous aimez. Présent partout en Afrique et dans le reste du monde, RIA est le meilleur allié pour envoyer et recevoir de l'argent. Un réseau sécurisé, des partenaires fiables et les meilleurs tarifs du marché font de RIA un des leaders du transfert d'argent mondial. Ouvrir chaque jour les voies d'une vie meilleure. RIA, transfert d'argent.
Xibaaru gaynde yi.
Xibaaru gaynde yi dañuy daal di taxawandi ci ndam gu yaatu gu njëkk gi ñu am ci Coupe d'Afrique des Nations bile doxoon seen digganteeg Botswana, 3 bal ci dara. Ñoom ñi gagné woon Coupe d'Afrique bi ci atum 2021. Ci bi jogante daanaka 90 minutes yëpp ñoom ñoo ko daal di dominer, ñu concrétiser ko ak doublé wu Nicolas Jackson ak Chérif Ndiaye ci jeexital ba. Ci noonu ñoom ñooy féetee ci boppu groupe D bi. Bu ñu desee sax ci buteur yooyu ñu junju léegi, moom Pape Thiaw daal dina cay yëkkati kàddu, wax seenuk njëriñ ci équipe bi, waaye itam dellu si na ci match bi nga xam ne Sadio Mané amal na ko ak itam njëriñam bi mu gëm ni du dañ benn yoon ci biir équipe. Moom Pape Thiaw, ñu teewul ko ci micro suñu envoyé spécial di Soda Thiam.
Je félicite tout le collectif.
Waaw, maa ngi félicité collectif bi yëpp. Li jëm ci Nicolas Jackson, dafay joueur boo xam ne moom day soxla confiance, te defe naa ni doublé bi dina ko amal njëriñ ci li des ci tournoi bi, rawatina nag ba nga xamee ni moom mooy homme du match. Kon ñu ngi koy félicité, te itamit lu mu mérité la. Na continuer nii. Gis attaquant yi ñuy dugal, lu ñu neex la, lu ñu bëgg la, te attaquant buy dugal itamit lu baax la ci moom, ndax confiance lu am solo la. Waaye pour man liggéey bi gën a am solo moo di collectif bi. Ñun nag équipe lañu, dañuy bëgg danger bi di jóge fu ne. Am nañu ay milieu terrain yuy dugal ay but, am nañ tamit ay joueurs de côté yoo xam ne dañuy dugal ay but, te loolu lu baax la, ndax équipe yi moom léegi dañ lay étudier. Nicolas Jackson amal doublé, ñu am yaakaar ni lu ni mel dina wëy. Li jëm ci Cheikh Tidiane Sabaly, moom itamit ñu ngi koy félicité, ndax moom saa yu duggee ci terrain dinañu gis ni dina génne passe décisive wala mu dugal but. Waaye nag mooy li may wax rek, day delloo si fi ma ne woon, moo di groupe bi. Booy xool ñeneen ñu dugg itamit dañoo amal dugg bu ñu amal njëriñ. Léegi nag pour man 28 titulaire la am. Li jëm ci Sadio, def na match bu baax, xëy na li ko manqué rek moo di but bi. Premier mi-temps bi booy xool moom moo fixé ba daanaka sax avant dernière passe bi ci moom la jógee. Deuxième mi-temps manque de réussite la. Léegi nag joueur bu mel ni Sadio Mané moom xam na li mu war a def, te gëm naa ni dina ko corriger. Man daal li may gën a wax moo di manque de réussite la, ndax joueur la boo xamee ni daf ñu amal njëriñ trop ci groupe bi. Xam nañu ay capacité am, xam nañu itam li mu ñu mën a indil, te maa ngi koy bamtuwaat, moom mooy suñu Cristiano Ronaldo, moom mooy suñu Lionel Messi. Kon Sadio Mané xam nañu lan la mën ak lan la mënul. Kon wax dëgg Yàlla jarul sax ma koy juger.
Donc j'ai même pas besoin de le juger.
Bu ñu desee ci groupe Pape Thiaw bi sax, mënta ñàkk ab seetlu moo di expérience ak jeunesse dafa daal di ànd lool ci boobi groupe. Moo waral kii di Idrissa Gana Gueye daal di cay yëkkati kàddu ci jeexital ba. La mu xam ne rek moo di mag ñi ba tey dañuy daal di teg ci yoon ndaw ñi, te itamit qualité bi ñu am faaw ñu profiter ci Coupe d'Afrique bu ni mel, ndax yombul représenter sa réew ci compétition yu ni mel. Soda Thiam la ci àndaloon ci ak yaatal.
Ñu di 10 gaynde yoo xamante ni ñi ngi doog a bokk ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations. Ñett ci ñoom sax jot nañoo joué seeni simili yu njëkk ci phase finale CAN, bokk ci kenn ci buteur yi di Chérif Ndiaye ak passeur décisif am di Cheikh Tidiane Sabaly, naka noonu Ibrahima Mbaye. Ñu gis nag ci équipe bi déggoo am na diggante ndaw ñi ak cadre yi, te loolu nag moom mooy force équipe bi. Sadio Mané moo ni waxee.
Ouais, je pense que on a eu la chance cette année d'avoir ce groupe homogène. Je pense que non seulement l'équipe, le groupe vit bien, et aussi je pense qu'il y a mix comme vous le dites. Donc dafa doon loo xamante ni alhamdulilah dañoo am chance si loolu quoi. Donc dañ koy gën a enjoy rek entre nous.
Lamine Camara mi nga xamante ni bii moo nekk ñaareel bi yoonam muy amal phase finale CAN, biral ni cadre yi ñi ngi joué seen rôle bu baax.
Ba ñun xale yi ñoo ngi fi pour jàng, am nañ chance am ay cadres yoo xamante ne dañoo ouvert esprit. Saa yi ñu gisee xale yi même ñi jéem a déraper, dañ leen indi si groupe bi. Donc alhamdulilah, ñu si loolu la ñuy profité jàng si suñuy mag, et Yàlla def na ne tey muy dox bu baax.
Pathé Ciss itam di ko firndeel, teg ci di ko rafetlu.
Comme ni nga waxee, les anciens ñoom ñu accueillir nouveaux yi, def leen comme seen morom, tout en sachant que ñoom ñoo war a teg booy si yoon bi nga xamante ñoom fa lañ nekkoon ba yegg si fii, ñoom ñoo si war a teg booy yi aussi am dégg-déggal seen i grand. Xam naa loolu moo ñu gën a yombal liggéey bi ba tey mu feeñ ci terrain bi.
Idrissa Gana Gueye mi nga xamante ni moom bi moo nekk juróom-benneel bi yoon muy bokk ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations, xamal ñu ne lu leen war la ñu wan yoon wi ñi gën a féete ndaw.
C'est d'apporter notre expérience.
Waaw, indi suñu expérience pour ndaw yi, di leen conseiller, di waxtaan ak ñoom, di leen dalal itamit seen xel, di leen wax surtout itam ni dañoo war a profiter Ndax jouer Coupe d'Afrique du ñëpp ñoo am chance bi. Kon boo demee ba bokk ci lu ni mel, faaw itamit nga profité ci. Te buñ demee ba nekk fi itamit, lu ñu mérité la, rawatina nag ngay représenter sa réew, loolu fierté la. Kon nag faaw rek ñu joxe lépp ci terrain bi, respecter consigne coach bi, te li ci gën a am solo itamit di groupe bi.
Surtout le plus important, c'est le groupe.
Mu di nag déggoo bu mucc ayib ci diggante ndaw ñi ak ñi nga xamante ni ñoo di cadre yi, te loolee gaynde yu Sénégal yi fas yéene nañ ko wëyal ci biir tanière bi ngir saa su ne di am ay résultats yu mucc ayib. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Mu nekkoon Soda Thiam, suñu envoyé spécial foofu ca Maroc, ca Tanger. Dañuy waxaat ci ndam gu yaatu gi Sénégal am seen digg ak Botswana bi la yoon, ñu waxtaan ci ak technicien.
Allo coach.
Analyse suñu technicien du jour di Issa Mounir Sonko day daal di dellu si ci ndam gu yaatu gi Sénégal am seen digg ak Botswana 3 bal ci dara. Lan moo ci xalaatam? Lile la daal di tontu ci téléphone.
Allo, asalaamaaleykum. Waaw, Sénégal daan Botswana 3 bal ci dara. Gis nañu équipe bi mu ngi joué, macha Allah. Équipe bi def na performance bu jéggi dayo. Su ma ne performance bu jéggi dayo, du 3 bal ci dara yi, waaye Lions yi, gaynde Sénégal yi, nu ñu jëlee match bi la ñu ne prix gaynde Sénégal am occasion bu baax, Jackson raté ko. Dëgg la, boo xoolee góolu Botswana bi quand même xaw nañu sonal, ndaxte góolu Botswana moo nekk meilleur homme côté Botswana, jàpp na ay bal yu bëri. Boo xoolee Botswana existé, ndaxte Botswana amul sa tir cadré, maanaam Botswana dóorul bal bu jëm ci camp, boo dóorul bal bu Edouard Mendy jàpp. Loolu dama ne encore une fois le travail collectif abouti, et que boo gisee gaynde li ñu wane dafa jéggi dayoo, dafay wane encore une fois que Sénégal moo fi def comme performance bu gën a baax depuis compétition bu mu commencé boobu léegi. Kon Sénégal ragalul favori yëpp. Dëgg la naam, classement FIFA Sénégal mooy 19e et que Botswana 138e kese la jël, waaye dafay baax ngay wane sa bopp dès le début, ndax dafay amul benn match bu yomb. Ku nekk da ngay xool noo tojee sa bopp gën, ndaxte gis nañ ne gaynde Sénégal tey am na lu ñu wane. Nga dugal bii nag daanaka 5 minutes balaa ñoo dem mi-temps. Deuxième mi-temps bu ñu ñëwee, xale yi xaw nañu déglu tuuti Botswana, mais boo xoolee même idée de jeu bi, même projet bi, contre pressing, Pape Gueye mu lancé kooku ñu naan Ismaïla Sarr, Ismaïla Sarr jox Jackson mu dugal deuxième bi. Ensuite xale yi jóge ci banc bi, ku si mel ni Chérif Ndiaye, nga xam ne Cheikh Tidiane Sabaly tamit jóge ci banc bi moo ko jox. Day wane encore une fois équipe Sénégal te Pape Thiaw am na 15 xale ak juróom wala 20 xale yoo xam ne tey mun na compter si ñoom, te am na ñoo xam ne sax bokkuñu, comme ñu mel ne Habib Diarra. Équipe Sénégal nekk na équipe boo xam ne tey mu ngi wone lu am solo, lu jéggi dayoo, te tamit xam nañ ne fu ñu jëm ni compétition lu si gën a am solo mooy fii kanam. Moo tax Pape Thiaw, boo xoolee bi ñu joué ba mu benn waxtu jàll, dafa génnee kooku ñu naan Iliman Ndiaye, génnee Pape Gueye, Sadio Mané tamit topp si, ndaxte déjà mu ngi préparé match bi ñëw contre RDC. RDC nekk adversaire boo xam ne gëm naa ne moo gën a baax Botswana te mooy gën a créer pour Sénégal problème, ndaxte tey Pape Thiaw dafa ñëw am taxawaay boo xam ne objectif am mooy dem jëli coupe bi, te boo bëggee jël coupe bi da ngay gérer groupe bi à merveille. Waaw, bu ko defee ñu def noonu ba à la prochaine, allez, ciao.
Mu nekkoon Issa Mounir Sonko ci téléphone ci ndam gi nga xame ne kon Sénégal am na ko ci kaw Botswana 3 bal ci dara. Fàttali ni ñaareelu bëccëgu Sénégal ni ki samedi gi lay daal di doon 27 ci weeru décembre ba tey bu 15 heures jotee seen digg ak RD Congo.
Yeneen xibaar yi.
Yeneen xibaar yi ci groupe D wu Sénégal lañ ci daal di njëkk taxawani, ndax RD Congo googi ñu wax léegi bokk ci favori yi, moom ci bëccëgam gu njëkk itam dafa daal di daan beneen 1 bal ci dara. Ñoom ñi nga xam ne daanaka itamit dañoo dominé woon tàmbalik match bi, dañu daal di dugal ci saa si gannaaw bi ñu doxalee 16 simili. Kii di Théo Bongonda moom moo ko daal di amal. Gannaaw loolu yi, groupe C bi itamit dafa daaloon di tàmbali bëccëgam gu njëkk. Nigéria moom ndam gu jafe moom lay am ci kaw Tanzanie 2 bal ci 1 ca Fès. Li nga xamee ni ñoom ñoo di Super Eagles yi, comme niñ leen di woowee, ay occasion yu yaatu la ñu daal di am, ndax gardien de but bi di Foba moo taxawoon ci camp yi ne benn bal du ci dugg, waaye loolu yi ca 36e minute la daal di dakk ak Semi Ajayi bi nga xam ne moom moo daal di njëkk dugal pour Nigéria, donte ci ginnaaw ab égalisation la ñu daal di subir ak Charles M'Mombwa mi daal di égaliser ca 50e minute de jeu, waaye bañ ca tegee 2 simili la Ademola Lookman daal di joxaat avantage li nga xam ne ñoom ñoo di waa Nigéria. Ci noonu ñu daal di woyal boobi résultat ba ci jeexital ba, donte tiitoon nañ loolu ci boobi jeexitalu match, ndax Tanzanie ay occasion itamit daal dina ko cay am. Ci groupe C boobi ba tey, Tunisie itamit moom ndam la daal di am ci bëccëgam gu njëkk seen digg Uganda 3 bal ci 1 ca Rabat. Tunisie nag 12 at ngi nii ci biir compétition mënta woon am ndam ci joganteem gu njëkk. Loolu yi dakk ak bi victoire ñu am ci kaw Uganda 3 bal ci Benn kii di Elias Khiri moom moo daal di njëkk dugal ci 10e minute de jeu. Ba ñu doxalee yeneen 40 simili ci la Elias Achouri daal di dugal ñaareelu biu Tunisie. Moom mi ne sax ab doublé lay daal di amal ci boobi jogante gannaaw ba 64e minute de jeu jotee, donte ci jeexital ba Denis Omedi bu Ouganda moo daal di dugal mennum but ci 92e minute de jeu.
Sébastien Haller mi amee gaañu gaañu, Nicolas Pépé ak Simon Adingra ñoom kenn jëlu leen. Ci seen kanam, Mozambique bi bokk ci juróom-benneelu yoonam ci Coupe d'Afrique des Nations. Mozambicains yi mësuloo gagné match ci CAN, ñeenti match nul lañ am ak 10 défaite ak benn ci 15 match yu jogante. Ñaari équipe yi mësoon nañ daje ci phase finale CAN 1986 ca Égypte ak 1996 ca Afrique du Sud. Ñaari match yooyu yëpp Côte d'Ivoire moo ko gagné. Ñaari équipe yi jot nañoo jogante juróom-ñetti yoon, Côte d'Ivoire am ci juróomi ndam ak ñaari match nul.
Mu nekkoon présentation Youssouf Bodian ci biir jogante di ñu xaar 17h30 ci diggante champion d'Afrique en titre di Côte d'Ivoire seen digg ak Mozambique. Ñu daal di jeexal ak yéen journal de la CAN bi ak fàttaliku.
Fàttaliku CAN ak Lay Diaw.
Pour bi édition journal de la CAN, fàttali ne Abdoulaye Diaw lañ ci àndal ci livre bu yees peq ci histoire footballu Sénégal. Gannaaw ba saa su ne dana ñëw ak ñun ci ak fàttaliku. Fàttaliku tey gi nag dañuy daal di jafandu ci ndam gi Sénégal am ci kaw Botswana 3 bal ci dara. Moo waral Abdoulaye Diaw wëral ñu ban victoire bu gën a yaatu la daal di jàpp pour Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations. Ñu ànd ceeg moom.
Nous vous souhaitons un agréable vol en notre compagnie.
Xam nga, performance yi mag ñi def dans le passé, léeg-léeg dafay am lu koy réveiller, parce que bu ñu nekkee en phase finale de Coupe d'Afrique des Nations, Sénégal gagné 3-0 ci premier match am, qui aurait pu hier gagner 5 ou 6-0. Mais c'est ça, boo maîtriser match, occasion yi day bare, mais il vaut mieux muy bare nga koy rater plutôt que mu bañ a bare. Donc à la question la plus large victoire du Sénégal en phase finale de Coupe d'Afrique des Nations bi ma Pape Malick laajee loolu, sama xel dafa ni yar ci Éthiopie 1965. Et je me souviens de ça, c'était un vendredi. Nous rentrions de la mosquée à Saint-Louis, di ñibbi di déglu match bi ci yoonu kër gi. Sénégal di gagner Éthiopie 5-1. Et c'est ce résultat-là moo ñu waroon qualifié à la finale, parce que dañu nekk ak Éthiopie ak Tunisie, ñu dóor Éthiopie 5-1, Tunisie dóor ko 4-0. Est-ce que xam ngeen ci CAN boobu ba samedi midi Sénégal moo war finale suba contre Ghana. CAF convoqué réunion technique extraordinaire. Un journaliste malien daw ci Sénégal yi ñu leen attention, gars yaa ngi comploter pour qualifier la Tunisie à la finale de demain. Alou moo dem ci réunion ba, jóge fa dikk ni gars ñi qualifié nañu Tunisie parce que ils ont fait passer la défense de la Tunisie bi jëlul but, marqué 4, encaissé 0 contre Éthiopie. Ñun ñu dugal 5, encaissé 1. Partout où il y a égalité, on fait recours à la meilleure attaque. C'est comme ça qu'on nous a enlevé notre finale de 1965. Mais ba léegi su may gis statistiques yi, dafa am lu ma ciy metti, parce que fakk jëf baaxul. Qu'est-ce que j'appelle fakk jëf? 5 bi yooyu, Matar Niang moo dugal 2, Oumar Gueye Samb jaraafu Wakaam bi moo dugal 2, Louis Camara benn. Louis Camara moo jëkk marqué. Louis Camara est le premier Sénégalais à marquer en phase finale de Coupe d'Afrique des Nations. Premier bi ba moo ko dugal. Maa ngi koy fàttaliku, match ba àjjuma la, ñu jóge jumaa ja di ko déglu ci yoonu ca Ndar. Oumar Gueye Samb 2, Matar Niang 2. Man Oumar Gueye Samb ci boppam wax na ma man maa dugal 2 bi, man maa dugal 2. Mais ku xam Oumar Gueye Samb ci teeyam, ci yiwam ak ni mu bindoo, kenn du ko dégg ci dara, du xëccoo. Booba léegi mi ngi di pat, mais man la ni Ablaye, man maa dugal 2 bi, Matar dugal 2, lui moo dugal le premier. Barki démb baa ngay xool les buteurs du Sénégal en phase finale de Coupe d'Afrique, mu gis que derrière ki nga xamee ni sa performance tape moins à l'œil, tu marques 2, waa ji dugal benn, moom mi dugal benn, ñu jël sa benn jox ko ko mu nekk ci sa kanam. C'est à rectifier, dana mus a ñëw, dana mus a ñëw. Te heureusement que moom mi ngi dund te mi ngi koy wax. Invité naa ko, mu ni ma man maa dugal deux buts. Donc suñu final boobu noonu la doon lañ ko nangoo ci ñun dès 1965. Mais retenez qu'en phase finale de Coupe d'Afrique des Nations, le plus gros score, c'est le 5-1 que le Sénégal a réalisé dès sa première participation en Tunisie en 65, gagné fa Éthiopie 5 buts à 1, 2 buts de Yarakhoula Matar Niang, 2 de Oumar Gueye Samb, 1 de Yarakhoula Louis Camara. Ba léegi la performance est en cours. Mënoon nañ ko battre démb, parce que démb bi yu duggul ñoo ëpp yi dugg. 3-0, ñu bàyyi ci yoon wi 4 ou 5 dana mus a ñëw.
Bonne journée et à très bientôt sur notre compagnie.
Mu doonoon Abdoulaye Diaw ci ndam gu gën a yaatu bi Sénégal am ci histoire football, phase finale Coupe d'Afrique des Nations. Ci lu ni mel sax la ñuy daal di yem ak yéen ci seen ñeenteelu numéro journal de la CAN. Jaajëfal bu baax ñu ci àndaloon di Soda Thiam ak Youssouf Bodian, naka noonu suñu technicien di Issa Mounir Sonko ak itam Kader Lo. Jaajëfal Abdoulaye Diaw ci pàccuk fàttaliku gi. Jaajëfal leen yéen itam ñi ñuy teewlu ak fu ngeen mënti féete. Pape Malick Diaw ngeen àndaloon ci biir numéro. Jox leen dig daje ëllëg ci seen juróomeelu numéro journal de la CAN. Shukran.